ملكية حلى آدمي خلافة ملكية متى أدركتنا لي زمان بلية وجئناك نشكو نفوس.
في دلالة moom de way taqaddama sikrun madad yaqra sifaat rasulun kulla makrumatin hawa wafaun bila qadrin wa qawsun bila tawa ataun bila manin wa qurbun bila nawa safaun bila sawbin wa nutuqun bila hawa moom de waay wa hukmun bila jawrin wa fadlun bila nafsin kooke mooy rasul, mooy hamidun, mooy hamidun wa muhammadun, mooy nabiyun sama fawqa simatay samiya huwa da'atuna sallu bi sirrihi yamu bila manin wa yanfi ma'asiya huwa al-muntamatan wa fakhran wa sudatan huwa al-murtaja yawman yusibu nasiya.
هو بالله يا رباه أنت رب كل شيء ووريثه وملكه وملكه وبحق سرك الأعلى المسمى بطه ياسين صل وسلم دائما على فخر أهل بيته مولانا أحمد التجاني الشريف. إخواني وأخلاء الكرام، أحييكم بأزكى تحية الإسلامية قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gam jagoo, di ziyaar kilifa gi nga xamante ni mooy Baye Abdourahim Seck. Waaye ziyaar biñ koy ziyaar mi ngi gongi ko ci xadara maam Ahmadou Bamba Ñang, ki ko fa teewal di Serigne Bakary Ñang, di xalifa maam Ahmadou Bamba. Mu jël kàddoom démb ak tey joyal ko ci rakkam Serigne Xaseynu Ñang, mu joyal ko ci Serigne Omar Ñang, mu joyal ko ci Serigne Xasan Ñang, mu joyal ko ci Serigne Ishaq Ñang di imam raatib. Mu wàcce ko ci sët yi, ki ci mag di Serigne Mbay Soxna Ñang ak le président Oustaz Alhaji Ñang, le coordonnateur Alhaji Malick Ñang ak la présidente Soxna Ayda Ñang, ñu yóbbaale njaboot gi yépp. Suñ waxee ñooñu, yaakaar naa njaboot gi kenn desul. Ñu ànd ko ak tund kër Njaga Saar gépp, nin koy limee ci tàmbalee ca Ngulleeg Bulfa ak tund wa yépp, kër Ibra Gueye. Kii doon wax léegi di yëkkati xasida yi mooy Baye Mbaye Thiès, nga xam ni dégg ngeen ni mu ko waxee ci maam ya, noonu la demee. Baye Isaaxa bi mu jëlee kàddu gi, mu wàcce ko ci sunu kaw, mu ni nan ko yëkkati. Yëkkati gi nag mooy li gongi ko ci Sëriñ Bakary, muy ay ñaan ak xol bu sedd démb ci digganteem ak Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Nga xam ni sëñ Bakary na sëñ Ibrahima Seck doon dunde ak maam Ahmadou Bamba Ñang, noonu la sëriñ Bakary doon dunde ak Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Lu mu am jox ko, lu mu xam wax ko, te du ko gëj a dégg, du ko gëj a gis, di ko diglu ay ndigalam ak ay tereem. Bi demee ba gisatul Baye Cheikh, mu ni man béjjén ci bopp laa ko xam, xaw ma ko ci fàllara, xaw ma ko ci yeel. Baye Abdourahim moo fi nekk, njaboot gi, taaliba yi, xarit yi, ñépp ànd leen ak man ñu dem ci ginnaaw Baye Abdourahim Seck. Loolu la sëriñ Bakary di dund tey jii. Soppeem ba, xaritam ba, mu xool ci kanamam, xool ci ginnaawam, gisatu ko. Mu ni lu may def? Mu ni waaye bu ngeen gestoo da ngeen naan man maa ñàkk, waaye man ñàkkuma, ndax amul bis bu nit di xëy suba ñëw nuyu sëñ Bakary te lu dul waxulul wax ju jëm ci Thiénaba. Démb rek nee na ma dama xëy ñëw di ko nuyu si, ma fekk mu forbat, ma demaat ba naaju tàng, ma ñëwaat fekk mu yeewu, ma ñëw nuyu ko rek, mu ma laa ilaha illallah. Man ko lan ma? Mu ne ma bàyyi seex ba léegi tàkkaloowul ak man. Mun ma biig dama tëdd ba guddi ga xaaj, ma jël sama torsu di ko nit bay tuur ay xéewal. Mu ni bàyyi seex ba tey tàqalikoowul ak man. Mënuma tëdd ñaari fan yudul bàyyi seex daa ñëw tëdd si njoowaanam ya di ma bégal.
Sëriñ Bakary di wax loolu, mu ni Baye Seex mënumaa fexe ba taqalikoog moom. Ñu toog man ak sama mag bi sëñ Ousmane, mu nuy nettali ba si yàgg, mu ne man de fi mu ne nii dafa mel ni sax doyal naa, damaa bëgg a dem ci Baye Seex. Ma ni ko toogal ba ci kanam rek, comme yow yaa ngi ni tàqalikoo woo ak Baye Seex, toogal wettuñu wettuluñu ba ci kanam. Mu ni dootu leen wét. Mu ni ku defe ni Baye Seex dem na, dangaa xamul li xew, waaye Baye Seex mi ngi fi, Baye Seex mi ngi fi, demul fenn. Mu ni ma boo demee cene ba, boo xoolee njabootu Baye Seex rek da ngay xam ni Baye Seex ma ngi fa. Mu ni boo xoolee sëñ Modou wala sëñ Góora wala sëñ Baye Ndiaga wala Talla Gueye, mu ni boo ci xoolee kenn rek te am li ñuy wax basiira, da ngay gis ni Baye Seex a ngi ci seen biir, mi ngi wax ak ñoom. Ku si demoon bay juum sax dina la gindi, dina la fitasu baa mu dóor la. Mu taas gor nag buy dox di dem ba nara jàdd, mu ni góor Yàllaa koy dox ak ginnaaw, fëgg ginnaawam ni ko oh du foofu. Mu ni Baye Seex noonu lay dundee njaboot gi bari. Mu ni man fii laay tëdd mu may gàggante, rawatina njabootu boppam deretam. Mu ni kon Baye Seex bu xewlee lu mel nii mënumaa dem naam ndax wéradi ak magee, waaye sama jëmm maa leen fay njëkk te maa leen fay mujj, maa leen di njëkk ci baas ba te maa leen fay mujj. Te ñun gëm nañ ko ni sëñ Bakary mi ngi bokk ak ñun jataay bi. Zahiran gisuñu ko, waaye baatinan sëñ Bakary mi ngi ci jataay bi, mi ngi koy bokk ak ñun, ndax taqalikoowul ak Baye Seex benn yoon. Mu ni tund wee njaboot gi yépp bi ñu ñëwee fii sànq, boo xoolee convent bi ñu fi def, mosuñu ko def lu dul gàmmu Thiénaba. Lu mat 40 oto ak i kaar mosuñu koo def fenn lu dul gàmmu Thiénaba. Ku ko jar Baye Seex. Kan mooy Baye Seex? Mooy wàlli yi nga xamante ni baatin baag zahir ba ak leer la, te leer nag am na noo cay duggee da ngay lab baa nga ruy. Li feeñal loolu mooy Seydina Jibril alayhi salaatu salaam bi mu defee ci al isra wal mi'raj. Damay daane sama kan sax sëñ Njàmbe, waaye bi mu demee si al isra wal mi'raj, bi mu demee ba génn juróom-ñaareel asamaan, ba dem sidratul muntaha, ba dugg baytul ma'rur, ci baytul ma'mur, ci aafaaqu leer yi nekk foofu, Seydina Jibril dafa wax yonent bi ni ko man mënatumaa dem. Rasulullahi moom moo continuer di dem. Su ma dannaa fa tadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Su Jibril bu jéggati woon benn paa rek day ruy ci leer Yàlla yi, ndax baaxoowul leer googu. Rasulullahi rek moom la ko Yàlla jagleel. Cheikh Ahmadou Bamba Niang nag ak Baye Cheikh Ahmad Tidiane, boo leen gisee da nga naan la Mouhamadou Ousseynou waxoon yonent bi ni ko anta karimun min karimin abaahul kurama, moo nekk ca Baye Cheikh. Baye Cheikh dafa tedd, Baye Cheikh dafa baax, Baye Cheikh bàyyi ko si ñu baax, di ko baax, njabootam baax. Baax googu mu baax nag moo tax mu ni ko Mouhamadou Ousseynou wax loolu yonent bi ni ko kullu fadlin fil alamin fa min fadli rasulillahi istaarahu lfudala. Mu ni gars yi li ñuy tedd ñëpp, li ñuy baax baax, ngëneel ya, tiraanga ya, wërsëg ya, xam-xam ya, ñoom ñëpp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan ko abbe, lan ko abbe. Baye Seex luy tiraanga ci Baye Seex la dëppe, luy barke ci Baye Seex la dëppe, luy xéewal ci Baye Seex la dëppe, wërsëg waxi nopp, xam-xam waxi nopp, borom alquran. Alquran kay fa la ñëpp di tibbe, alquran fa la ñëpp di tibbe. Dan may nettal ñu ne Baye Talla Xaar dafa waxoon ni ku lay nëbb turu Yàlla rek demal jàngi alquran. Kon Baye Seex moom mooy alquran, Baye Seex moom mooy borom alquran. Ñëpp nungul ko mu di ko wax, ñëpp nungul ko loolu mu di ko wax. Kon Baye Isaaxa ci làmmiñam lay waxee ak Serigne Mbaye Soxna Ñang mii. Dañuy bañ a guddal ndax luñ la may nga jël lépp da ngay bàddoo la. Te njabootu Seex Ahmad Bamba Ñang buñ ñëwoon fii ci jant tant bi ban gis ñu ni Serigne Bakary Ñang nuyu na leen din ko defee Baye Abdourahim léegi. Baye Abdourahim ñun dañoo am nag sa njàmme lu garaaw, ñi ko am bëriwul nag. Baye Abdourahim danoo jóge ci Baye Seex di jooy suñuy rongoñ ferul, Baye Abdourahim ñëw feral ko ci jàmm ji. Baye Abdou buy jàmmante ak yow sax day ree. Barki démb dama ne ko man Baye ma dikke ñang lan ma tudde, mun ma yow tudde ñu la sëñ ma dikke, man mii lan la tudde. Ma ñëw jox ko ñaari parfum ak la ca sëñ Bakary di boole nam ko doon def ci Baye Seex. Mu ni ma Yow de si sëñ Bakary nga jóge na ko Baye Cheikh daan wax. Ma ne ko nag benn parfum la daan joxe ak xaalis, tey mu jox la ñaari parfum. Waaye bi ma ko waxee luy sabab, mun ma damaa namm Baye Abdou te mënu ma wax dem. Baye Abdou ni ma li fi nekkoon mi ngi fi, du fi jeex, te nee ko dinaa ko dolli. Lu mu koy dolli nag ñoom ñoo koy xam. Ñu Baye Abdou ñu ko tudde Baye Abdou Rahim. Rahim, xam nga Rahmaani Rahim, Rahmaani ñëpp ko bokk. Jullit beeg yéefar bi ñëpp a bokk ci Rahmaan, waaye Rahim muus du fa naane ñeex. Jullit ji dong ko moom ëllëg yomal xiyaam. Ñun Baye Abdou Rahim la nu Yàlla jox, Yàlla na bokk ak moom rahime rahimeem jooju ëllëg yomal xiyaam. Njabootu See Ahmadou Bamba Ñaŋ lii ñu yëkkati ko teg ko ci loxo Baye Isaaxa, Sëriñ Bëkkëri ak Sëriñ Omar Ñang mi nga xam mooy porte parole bi, Yàlla na ko Yàlla wéral. Ñu ni Baye Isaaxa tegal ñu ko ci loxo Sëriñ Modou muy xalifa Baye Cheikh Tidiane. Ne ko sëñ Bëkkëri nee na xolam sedd na, yaakaaram dolleeku na, te gën na leen a bëgg, gën na leen a njaboote. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa rabbi laka alhamdu kama yambaxi li jalaali wajhika wa azimi sultaanik. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bu tedd boobu ñu ngi ciy jiital sunu kilifa gu baax gi fi jógee léegi, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fanu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram. Moom mi ngi xam ni ligne de conduite bi mu teg pour liggéey ci ñett la. Nee na day liggéey pour xam-xam gën a yëkkatiku, day liggéey pour jikko yi gën a rafet, day liggéey pour bennoo gën a am. Baye Abdou, sumb yooyu mu teg, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Nuyoom boobu nag moo yóbbaale imaam ak autorité administrative yépp rek. Bu ko defee ma wàcc fii ci tànt bi, nuyu sama mag di sama xarit, ñu jaxasoo lool, muy Sëriñ Moodu mu bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Seck, un homme qui passe inaperçu, nit koo xamante ni bii waajuram yor na xilaafa 12 at, mais mu mel ni du moom mooy taawu waajuram. Kon sëñ Modou, chapeau, Yàlla na Yàlla sàmm la ca aar la. Famille maam Majimbi Aminata ak maam Góora Aminata, ci présentation ba gàtt rek, dama naan ñoom ñi ngi xamante ak maam Ahmadou Ndaak ci maam Cheikh Amadou Ba, fa lañ xamante. Mbubeen nag amul benn xare bu mag ñi xare lu dul sun maam yi xare na ko. Ñu am benn chance ci biir histoire. Histoire Mbubeen de bouche à oreille la, ndax maam Góora Aminata ma fa jóge dafa dund ba taawam samp kër, mu dund ba may am caatam. Kon moom dafa nettali ay doomam li xew, ay doomam nettali ñu ko. Kon Mbubeen du soxla archive pour xame suñ histoire maam. Samba Sadio ku nekk nekkoon na fa, mais ñaar ñu bokk ndey ak baay demandoo fa. Ah, Mbubeen nga koy fekk nag ci li ma jàpp fii ci dëkk bi. Ba ñu demee, sama xarit bi El Hadj Papa Abdoulaye Mbuub day wax ni deret la ñu ko jëndee. Yenn saay sax ma njàmbaas ci ak bakkan, ndax yenn saay deret mën naa tuuru ca bakkan du wadd. Mbuubeen dañoo cotiser deret, cotiser bakkan. Maam ma jimbi Samba Sadio la des. Balu dënn nag lañ ko dóor, balu dënn lañ ko dóor. Kooku duñ ko dóor kuy arrière. Maam Góora jot ñaari bal ci mâchoire bi ak ci ngaam wi. Maam Góora Aminata mi rekku maam ma jimbi mi ngi juddu 1823. Bind leen loolu. Maam Góora Aminata moom mooy rekk maam ma jimbi, 1823 la juddu, 1933 la génn àddina. Xanaa kon dégg fa ñetti 3 de, dégg la ñetti 3. Ah, yaa ngi dégg. Maam Majimbi juddu avant 1823, génn àddina 1875 ca Samba Sadio. Bi ñu jógee ci xare ba, acte bi maam góor a njëkk a posé bi mu gisatul sëriñam bi ko woon muy maam Cheikh Amadou, gisatul magam, mooy dafa delluwaat Fuuta pour xool njabootu maam Cheikh Amadou nu mu toogee.
Waaye wër njabootu Mbuubeen ay at yu bari, ñëw Thiénaba jamonoy Maam Talla Seck. Naa tënk histoire foofu, ñëw nañ ci relation Mbuubeen ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Gis nga 3 yi nga dégg foofu ak 5 ak a saf sàpp ci enveloppe bi ñu indi. Waaw, Mbuubeen léppam jamono da koy firi. Gis nga enveloppe bi ñu indi, ay 3 ak 5, non, da caa saf sàpp nag. Ndax nee naa Maam Góora, date de naissance am ak date bi mu génn àddina, ñetti 3 nga fa. 1823 la juddu, génn àddina 1933, dund 110 at. Bi mu génnee àddina, Maam Momar Talla Seck woo Maam Daawur Diop mi nekkoon mbokkum jihaatam, mu départ Thiénaba Xabbaan ñëw jullee Maam Góora Aminata. Kon waa Njóobeen ñu ngi leen di nuyu. Tur wi du ñaar, benn la. Mais njabootu Maam Bamba Ñang ñu ngi leen di nuyu aussi. Tur wi du ñaar, benn benn famille bi la. Waaye ñu ne Thiénaba, kilifa yaatal ñu ba jamonoy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Foofa nag la Mbuubeen njëkk a jote billet xilaafa gi, billet bi nga xam ci xilaaf yi gën a jóge dugg, mi ngi njëkk a duggee Mbuubeen ci xilaaf ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Foofu chiffre 3 ñëwaat fa. Baye Cheikh 2017 dafa jox sama mag El Hadj Ndiouga Mbengue billet Makka. Ñoo bokk ndey ak baay, moo di waa Mbuubeen, ndax yaay Mbuub la sant. Ndax ñun yaa ndey bu moo ñu jur, maam ma jimbi al ibnu moo ko jur, maam Góor Aminata moo ko jur. 2018 mu jox sama nijaay El Hadj Amadou Mbuub, El Hadj Amadou Mbuub billet Makka. Mi ngi ni toog, sama rakk yaay la, ñoo bokk baay. Mu ni bu ñëwaatee ma dugalaat ko fa. Kon bàyyiwaat na fa chiffre 3, ndax mébétu joxaat billet Makka waa Mbuubeen la fi bàyyi. Covid jaar fi, billet génnul. 2020 daanaka rek gis ngeen li ci xew lépp. Baye Cheikh bëggal boppam waa Mbuubeen. Moo tax sëñ Modou, njaboot gi ñi ngi wax ni na ngeen xam ne Baye Cheikh lebalul ku jarta lebal. Bu leen neexoon sax du ngeen ñu jox invitation d'honneur, ndax dañoo fas yéene fu ngeen tourné da ngeen ñuy gis, ca loolu day continuer. Bu ko defee nag, ñaari kàddu rek moo ma dese. Benn bi ci Baye Cheikh la jëm. Dama nekk Gindiko FM, El Hadj Pape Abdoulaye Mboup ni ma noo ñu mën a waxee jikkoy Baye Cheikh ci Alquran. Man ko doon dem sootul Xaasiya. Yàlla ne: afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamaai kayfa rufiat wa ila aljibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutixat. Yàlla dee ne xanaa xoolu leen ci giléem ni ko bindee. Giléem bu jëfandikoo woon dara jaam kenn du ko jariñoo, dafa yës pour ñu jariñoo ko. Waa mbokk yi, Baye Cheikh wàccul boppam, ah, wàcc na boppam. Wa ila samaai kayfa rufiat, asamaan dañoo tiim, waaye Yàlla na wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun, seen wërsëg ci kaw lay jóge, àjjana ji leen dig aussi ci kaw lay jóge. Baye Cheikh ni mu time woon njaboot gi, noonu la doon làmbe ab poosam di joxe. Ah, naa fa yam ñaar yooyu bañ a àggale ci ñeent yi. Moo tax njabootuk maam Majimbi ak maam Góora ni comme que seen histoire ak relation Baye Cheikh ay trois bari na fa. Yàlla def bi ñu duggee fi ñuy communiquer muy ëttu Mbuubeen, sunu doom sëñ Mouhamad Bachir Mbuub ubbi ko. Xam tey bi ñu ñëw ci délégation Baye El Hadj Seexu Caane Mbuub mii xalifa Mbuubeen, di mag moo xam daanaka léegi mu am 100 at, moo ñëw toog ba gis ni attanatu ko mu dem. Ànd nag rakkam sama nijaay Taala Caane Mbuub, ànd nag rakkam sama nijaay Ibra Mbuub ñëwoon na, ànd nag rakkam sama nijaay Amadou Mbuub, ànd ak doomam sëñ Ibra Penda Seck ak ñin ko àndal ñëpp. Moo tax famille Mbuubeen débloqué enveloppe bu 333 500. Xanaa kon dégg ngeen ñetti 3 léegi, ah, 333 500. 5 ba nag la muy représenté mooy 1875 ja ca par hasard jubluwuñ ko ci, mais loolu moo fa nekk. Sëñ Modou Rokhaya, enveloppe bii waa Mbuubeen ñoo la ko jox, muy 333 300 500, di 60,000 ak 60,000 ak 6,700. Léegi nag ma laaj leen mbokk yi, ndax Baye Cheikh daan na jox nit ñi dépense? Daawul jox nit ñi dépense. Baye Cheikh ndax daawul dox ci service jaam yi? Baye Cheikh ndax daawul joxe njaboot gi seetaan gis ni Baye Cheikh a ngi joxe ca terewuñ ko ko? Waaw, loolu ba mu doon am ànd koog doomam jële sëñ Baye Diop Seck, chapeau, duñ la fàtte, 12 at dafa rafet.
Yàlla xam ne ko duñ la fàtte. 12 at, sëñ Baye Diop, ñu ànd ko ak yow mu rafet trop. Moo tax ma bëgg nag képp koo xamante ne bii bi Baye Cheikh di jox alalam njabootu jàmbur ak njabootu toog saf na la, damaa bëgg ñu fekk ma fii ñu delloo njukkal Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ku mu saf rek damaa bëgg loo am teel ma enveloppe ba pare. Ana sëñ Modou, ana jox ko ko. Damaa bëgg nag léegi ku mbir mi saf nga fekk ma fii ñu delloo njukkal Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, joxe dépense ci biir kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Bu fekkee mbir mi saf na leen, bu fekkee safu leen ma nag nee leen ma rek kon joxe waatal micro bi. Moom daal ci diggante aw góor ak ku jigéen, ay mag ak i ndaw, képp ku fi nekk ca Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck lam daan joxe neex la, damaa bëgg nga ñëw fii ñu delloo njukkal ak njabootam, teg ko ci loxo Serigne Modou mu.
Yàlla nay muuru Mbaye Cheikh.
Yàlla nay muuru Baye Cheikh, wax leen amiin.
Yàlla nay jàmm fa mu nekk.
Yàlla nay jàmm fa mu nekk.
Di jàmm ci ginnaawam.
Di jàmm ci ginnaawam.
Serigne Modou.
Serigne Modou.
Xam nañu.
Xam nañu.
Baye Cheikh.
Baye Cheikh.
Lu ko booleeg Njóobeen.
Lu ko boole ak Njóobeen.
Lu jiitu.
Lu jiitu.
Mu nekk Serigne Thiénaba.
Mu nekk Cheikhu Thiénaba.
Bi ñu demee ba Serigne Thiénaba gi dab ko.
Bi ñu demee ba Serigne Thiénaba gi dab ko.
Mu gën koo couleur.
Mu gën ko couleur.
Tey nag.
Tey nag.
Dem na.
Dem na.
Ñoo fi des.
Ñoo fi des.
Lan moo ñu war?
Loolu war.
Sàmm ko. Xabbaan. Njabootu maam Daawur.
Njabootu maam Daawur.
Njabootu maam Njaga Jóob Tafsir.
Jóob Tafsir.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Ànd nañ ci.
Ànd nañu ci.
Nangul Baye Cheikh.
Nangul Baye Cheikh.
Ay jikkoom.
Ay jikkoom.
Ay melokaanam.
Ay melokaanam.
Ci lu Yàlla gërëm.
Ci lu Yàlla gërëm.
Def na li mu man.
Def na li mu man.
Ba dem jot.
Ba dem jot.
Mu dem ci anam bu rafet.
Mu dem ci anam bu rafet.
Xew-xew xabaan.
Xew-xewu xabaan.
Te mooy gàmmu gi.
Te mooy gàmmu gi.
Ak dëkkub xabaan.
Ak dëkkub xabaan.
Ñëw Baye Cheikh.
Ñëw Baye Cheikh.
Feeñ na fa.
Feeñ na fa.
Ci taxawaay.
Ci taxawaay.
Ci jëf.
Ci jëf.
Ak ci wettili.
Ak ci wettili.
Kon sant nañ ko bu baax.
Kon sant nañ ko bu baax.
Gërëm nañ ko bu baax.
Gërëm nañ ko bu baax.
Li mu fi bàyyi.
Li mu fi baax.
Yàlla na Yàlla boole teel ñu lépp.
Yàlla na Yàlla boole teel ñu lépp.
Ba fa ñu bëgg a àgg.
Ba fa ñu bëgg a àgg.
Ñu àgg fa.
Ñu àgg fa.
Bari na lu doom di am.
Bari na lu doom di am.
Waajur waa ko liggéey.
Waajur waa ko liggéey.
Te moo ñu dal.
Te moo ñu dal.
Moo leen dal.
Te moo leen dal.
Yàlla ñu yàgg dal.
Yàlla ñu yàgg dal.
Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Ba ndono li ñu am.
Ba ndono li ñu am.
Ñu xam ko.
Ñu xam ko.
Te téye ko suñu fukki loxo.
Te téye ko suñu fukki loxo.
Li ci des.
Li ci des nag.
Ay sant la.
Ay sant la.
Ak i gërëm.
Ak i gërëm.
Ñi ngi ko bokkal.
Ñi ngi ko bokkal.
Ñii mag la.
Ñii mag la.
Ñii féete la suuf.
Ñii féete la suuf.
Njabootu maam Daawur Jóob.
Njabootu maam Daawur Jóob.
Ci ñaa ndigalul soxna Awa Jóob.
Ci ndigalul soxna Awa Jóob.
Sama bàjjan mi nga xam ni.
Sama bàjjan mi nga xam ni.
Moo fi des.
Moo fi des.
Ci lu maam Daawur meññ.
Ci lu maam Daawur meññ.
Ak ci njiitu Serigne Maodo Jóob.
Ak ci njiitu Serigne Maodo Jóob.
Ak i rakkam.
Ak i rakkam.
Te rakk yi.
Te rakk yi Di leen ci jukki.
di leen ci jukki. Professeur Serigne Diop.
Professeur Serigne Diop.
Ñu teewal ko fi.
Ñu teewal ko fi.
Àndoon nañu ak sëñ Maodo.
Àndoon nañu ak sëñ Maodo.
Toog na fi ab diir.
Toog na fi diir.
Door a dellu.
Door a dellu.
Lépp.
Lépp rek.
Mooy jéem a fay bor wa.
Mooy jéem a fay bor.
Yàlla nañ ci Yàlla dimbali.
Yàlla nañ ci Yàlla dimbali.
Ki nga xam ne ci la ñuy mujje.
Li ñuy mujjee nag.
Mooy Serigne Thiénaba.
Mooy Serigne Thiénaba.
Baye Cheikh Abdourahim Seck.
Baye Cheikh Abdourahim Seck.
Xalif général.
Xalif général.
Ñun ñëpp.
Ñëpp.
Ci suufam la ñu nekk.
Ci suufam la ñu nekk.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Ak njabootam lañu.
Ak njabootam lañu.
Ñu nangul ko.
Ñu nangul ko.
Serigne Thiénabaam gii.
Serigne Thiénabaam gii.
Te warlul ko.
Te warlul ko.
Lépp loo xam ni.
Lépp loo xam ni.
Daf ko ciy jox ndam.
Daf ko ciy jox ndam.
Fu ñu mën a nekk.
Fu ñu mën a nekk.
Ñu def ci suñ kem lay kàttan.
Kem kàttan.
War na ko sant Diop.
War na ko sant Diop.
War na ko sant Seck.
War na ko sant Seck.
War na ko sant leneen itam nag.
War na ko sant leneen.
Diine ji daal.
Diine ji daal.
Ñëpp koy, ñëpp la war a soxal.
Ñëpp la war a soxal.
Du diine sëñ Thiénaba rek.
Du diine sëñ Thiénaba rek.
Kon li ñuy wax.
Kon daal li ñuy wax.
Di ko fàttali suñ bopp. Di ko fàttali bokki njóobeen yi. Fa maame taxawoon.
Fa maame taxawoon.
Bàyyi taxaw fa.
Bàyyi taxaw fa.
Nañ fa jéem a taxaw.
Nañ fa jéem a taxaw.
Nañu jéem laax de.
Nañu jéem.
Xam naa la maam yi mënoon.
Xam naa la maam yi Bàyyi mënoon.
bàyyi mënoon ko. Duñ ko man.
Duñ ko man.
Waaye nañ fa taxaw.
Waaye ñu jéem rek.
Sant nañu bu baax.
Sant nañu bu baax.
Gërëm nañu bu baax.
Gërëm nañu bu baax.
Jotaay bi dafa xaw a yàgg.
Jotaay bi Dafa xaw a yàgg.
Te fi ñu toll lu koy gën a guddal.
Lu koy gën a guddal.
Gënul.
Gënul.
Waaye daal xam nañ ni ci lañu bokk.
Waaye daal xam nañ ni Ci lañu bokk.
Boole nañu ci.
Boole nañu ci.
Te taxaw nañ ci.
Te taxaw nañ ci. Waaw.
Sant nañ bu baax.
Sant nañ.
Lii nag.
Nee na nag addiya bi.
Njaboot gi.
Njaboot gi.
Comme li sëñ Mbeng doon wax sànq.
Comme li Maam Mor Mbengue wax rek.
Baye Cheikh buñ ko fayoon borom.
Baye Cheikh bu ko fayoon borom.
Du ngeen manqué dara.
Du ngeen manqué dara.
Te tànqalikul dara.
Tànqaluwul dara.
Fu Alalam nekk, soxla ñëw, dugal na ko fa. Fu soxla am, jëmm mën koo régler, dem na fa. Ñoo ci barkeel loolu yi. Yàlla na Yàlla barkeel lépp. Yàgg ngeen, Yàlla ngeen ko yàgg taxaw, ñu yàgg leen fee fekk, te lépp nag Yàlla ànd ak ngërëmu suñu Borom. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
حلى آدمي خلافة ملكية